Wax ju rafet rafet la. Gërëm naa la ci bu baax a baax. Ndax ba ngeen fi nekkee ba tey itam, yéen a ngi góorgóorlu ci di jéem a xam soxla nit ñi, di leen seeti, di jéem a gis ba li di seen warugar ci ñoom, lu ngeen ci man ngeen di ko jéem. Loolu lu baax la, ndax mooy seen liggéey. Li nga xam ne moo aju ci man nag, li ma la ci wax rek lu gàtt la, moo di képp koo xam ne da ngaa ne fii fi réew mi te wax ne defar rek moo la tax a jóg, da nga bëgg a liggéey ngir dolli ko réew mi, réew mi jëm kanam. Loolu daal soo ma gisee ak soo ma gisut, booy boo xam ne ànd na ma yow ci loolu, ndax danga ma ca fekk. Loolu rek laa fi def, def ma fi leneen, ndax dama jàpp ne réew mi lu ci xew rek man la ci xewal, ndax réew boo xam ne yow mën na ko gën a jëm fenn, amula dara feneen lenn, nu mu mën a mel ci ngay nekk, su mettee ci ngay nekk, su baaxee ci ngay nekk, doo ko gën a jëm fenn. Ba mën ci defar ko ndax mu yaatu ba toogaay bi mën rafet, loolu war nga ko def. Kër kër gi ma def nag, loolu moo ko andi. Loolu ngeen wax nag ci solo yi ferme yi ñu war a créer ci région bi wala sax ci réew mi yëpp, bi ngeen ko wax yoon bi fii daaw itam, li nga wax rek mooy li ma leen waxoon. Boobu ba tey maa ngi leen ciy déglu. Waxtu woo xamee ne jëm nañ ca na ma leen waxoon rek, foofa laa ne ba tey. Jekk naa ca. Bu fekkee ay suuf la yoo xam ne mënees na koo liggéey, am naa ko. Bu fekkee aw nit la ñoo xam ne mën nañ koo liggéey itam, am na fi. Matériel bi ko war a liggéey it, lu mu ci soxla woo mën naa ko am, am lu mu ci amut mën naa ko jënd. Kon nag tàmbali gi ak encadré bi, loolu rek ay ñëgaliku. Waxtu woo xam ne tàmbali ngeen ko, nee ngeen mu ngi nii rek, te ñu ci jiitul ci lay bokk. Boobu ba tey nag loolu rek ci moom mu ngi ci sama xel. Fi ngeen tollee nga xam ne fa ma newoon boobu ba tey jóguma fa. Réew mi nag fi mu toll léegi, loolu ngeen xalaatoon ba di wax naan war nañ koy def ay forage, def ay ferme ngir war a mën a jéem a béy mbéy moo xam ne mii du aju ci taw bi. Loolu rek mooy li mënta ñàkk, ndax mbéy daal mënees ko aju rek ci taw, ndax taw xamuloo fu mu jeexee, xamuloo kañ muy dikk. Foog nga am leneen loo xam ne dafay aju, dafay dale ko ci loolu le. Bu dikkee baax na, su dikkul it am leneen loo tàmbali. Su matee baax na, su matee rek am leneen lu ko mën a mottali. Loolu mooy li mënta ñàkk. Te fi léegi loolu amul teew mi itam, coono bi dafay nekk rek. Daw fi am naka jëkk sax dana am léeg-léeg mu am 2 at, 3 at yoo xam ne ndox mi dana manqué as lëf, waaye li mu tegale ak manqué ni mu manqué kenn xamu ko, xamuñ lu andi loolu. Te it donte ne sax dafay taw taw bu bari it, ndoxum taw des ci amoon te wéeru ci mbéy, ndax nit ñi ko xam ne am na réew yoo xam ne dana fa taw ba 9 weer wala sax 10 xëy na, waaye teewul dañuy def irrigation, ndax loolu moom mënta ñàkk ci mbéy, rawatina nag fii nga xam ne bu taw baree 3, 4 weer lay doon. Lépp loo xam ne mënees na koo liggéey daal moo di coono investissement bu ñu mën a def, boobu moo ko ëpp njëriñ ci nit ñi, moo ko ëpp njëriñ ci réew mi. Loolu daal maa ngi leen koy fàttali. Jërë ngeen jëf ci yoon wi, gërëm naa leen, sant naa leen. Ba tey itam loolu maa ngi koy déglu, maa ngi koy neggandiku. Waxtu bu bëggee waxtaan wi rek dana ko mën a am.